Bismillah, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yow mi laaj guddig Laylatul Xadar yu baax yuñ ci digle, mooy rek yokk ci say jaamu Yàlla, julli yu bari ci naafila loo man sa kem kàttan, boole ci di jégglu sun Borom, di ko tuubal, di def ay salaatu ala nabi ak a ñaan, rawatina ñaan gi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon ci 10 fan yu mujj yi, ñu di ko ci baril ci guddi yi: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nga di ko faral di wax lu bare bari ci guddi gi. Boole ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne julli na ñaari rakka ci guddi Laylatul Xadar, rakka bu ci ne mu jàng Faatiha benn yoon, jàng xul wallahu ahad juróom-ñaari yoon, maanaam sept fois, jégglu sunu Boroom 70 yoon, maanaam 70 fois, jégglu gu man moo xam astaghfirullah wa atubu ilayhi, wala muy wax astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum, wala rek mu yem ci astaghfirullah 70 yoon. Bala moo jóge fi mu doon defee loolu, nee na sunu Borom dana ko jéggal bàkkaaram, jéggal it ay waajuram, ñaari waajuram, yebal ay malaayika yoo xam ne dañ koy bindal aw yiw, dem ca àjjana it. Malaayika yooyu, suñu Borom yebal ay malaayika ñu dem ca àjjana, di ko fa jëmbatal ay garab, di ko fa tabaxal ay kër, di ko fa defaral ay dex. Te it lii yëpp bala moo génn àdduna dana ci teg bëtam. Bokk na ci it li nga xam ne baax na ci lool, mooy xasida googu ci Sëñ Tuubaa def, moo tudd Miftaaxu Nasri, moo tàmbalee ci alhamdulillahi mujibi sil xadar man xasana fadlan bi laylatil xadar. Sëñ Tuubaa da ko def ngir guddi gi gu mat a jàng ci 10 fan yu mujj yi la, rawatina ci guddi gi ñuy jagleel laylatul xadar. Bokk na ci it Sëñ Tuubaa daana digle jës bu ak mawaahibu ak muxaddamaat ak midaad yi. Sëñ Tuubaa waxoon na ne guddi goo ko jànge, la ñuy séddale ci guddi ga kenn du la ci ëppale. Kon mat nay jàng ci gépp guddi gu ñuy dàkk ngëneel, rawatina guddi gi nga xam ne moo gën ci guddi yi. Yàlla na sun Borom man loo lépp te nu def ko, te def ko ni mu ko taamoo, te mu dëppale na ko ngëneel la ci barkeb Seexul Xadim, te nangul nu ci sunuy ñaan. Ñu ngi ñaanal itam soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seexul Xadim, sun Borom dolli ko ay yërmande ak leer, moom mi nga xam ne ràññu ko woon na lool ci dundal guddi gi, ak mboolem jullit ñi, mboolem taalibe yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.